Li ci gën a fës, mbirum nit ñu wax a dem Espagne liggéey ci tool yi, 370 di 370 nit la ñu jël ci lim bu toll ci 47 000, maanaam 47 000 nit. Secrétaire d'État Sénégal de l'extérieur Amadou Chérif Diouf moo ko xam ne mu yokk si ne lëkkaloo yu ni mel daañ ko am ak yeneen i réew. Daa ngeen ko dégg ci xibaar yi. Teenu gaz bi amoon fuite ca ndax ci projet GTA, defar nañ ko ba lépp jaaxaat yoon. Ministre Mauritanie bi yor énergie ak pétrole moo ko siiwal. Leeral yi ci biir xibaar yi. Artisan ya ca Jaxaay ca Kër Massar fas yéene porter plainte SNHLM, ndax nee nañu dañu jël seeni parcelle, ñoom artisan yi jaay ko. Massamba Dieng nekk léegi directeur général bu budget, moom moomu ne woon fi magistrat ca Cour des comptes, moom ak ki muutu di ndam si Yàlla Abdou Diouf ñoo newoon na woon ca trésor. Nataalu moom Massamba Dieng ci xibaar yi. Daañu ca xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram li ci yéene kay. Laata ñuy jeexale gis-gis, waxtaane tey gis-gis waa FDR, Front pour la défense de la démocratie et de la République, ci ni réew mi ni donc doxul jamono ji ak nguur gi fi nekk di nguuru Pastef. Nekk li ci gën a fës ne su neen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar diggu bëccëg gi dañ koy door ak lëkkaloo bi dox diggante réewum Sénégal ak réewum Espagne, tax sax ba fii ci Sénégal ñu war a jël ay nit si yóbbu leen ci Espagne ñu liggéey ci tool yi. Loolu nag ñu daal di woon tàmbale déposer dossier yi. Buñ sukkandiku nag ci ki nga xam te ne mooy secrétaire d'État sénégalais de l'extérieur, am na lu toll ci 47 000, 47 000 dossiers yoo xam te ne jot nañ ko. Ci mujjantal ga nag 370 lañ jël, wante nee na mbir yi nag du fi yem, ndax am na yeneen i projet yoo xam te ne am nañ ko ak yeneen i réew. Mohamed Ali bu baax.
Ñi war a dem Espagne jot nañ leen sélectionné ba woo leen. 370 dossiers lañ jot a jël. Sélection boobu nag lépp jaar na yoon buñ sukkandikoo ci Amadou Chérif Diouf, secrétaire général d'État au Sénégalais de l'extérieur.
Finalement on a eu 700 présélectionnés. 700 yooyu nag, pendant 4 jours dañ leen convoqué foofu sa CICES, ndax dafa am benn jury bu ñu créé woon. Jury bi, c'est composé par la direction de l'emploi, par nos services à travers la direction générale des Sénégalais de l'extérieur, les services de l'ambassade d'Espagne au Sénégal et surtout les entreprises. Entreprises yi nag ñëwuñu, mais ñoom ñoo doon def interview bi depuis l'Espagne. Bu xale yi yegsee, dañ leen di laaj. Entreprise espagnole yi ñoom ñooy wax, ñii di tontu. Biñ defee loolu ba pare, entreprise yi ñoom ñoo ñu yónnee les noms des gens qu'ils ont choisis.
370 dossiers lañ sélectionné, ñu jógee ci région yëpp. Ñi ñu jot a sélectionné jot nañ leen convoqué ci Dakar. Entreprise espagnole yi ñoo def daanaka liggéey bi. Waaye lan mooy critère bi?
May tooñ gars yi nag, ma ne leen nit kuy yore sa entreprise bëgg a recruter, critère de base yi rek moom ngay wax. Di nga ne pour tel poste, comme ñun niñ ko waxee, wax nañ ñu soxlawul ngay jàng, na nga am de l'expérience dans l'agriculture et cetera. Mais dafa am yeneen yu ci biir yoo xam ne kenn mënu koo wax, ndax boo ko waxee ñëpp ñi ñëw noonu la ñuy mel. Mais sachez que ñun dañu def étude dernier programme yi ñi demoon ak ñëw, ñu étudier xool profil yi nga xam ne ñoom ñoo gën a ñibbisi. Moo tax profil yooyu la ñuy seet. Ma may leen ci benn rek: benn célibataire sans enfant de 20 ans ku dajeeg benn femme mariée de 30 ans ku fi bàyyi doomam, boo moytuwul femme bi moom moo koy ëpp chance, parce que dañuy jàpp ni kii bàyyi na fi njaboot boo xam ne bu demee fële du jël le risque toog fa.
Bu mu toll nii kon sénégalais yooyu commencé nañ entamer procédure pour am visa bi, moo tax.
Ñuy jégalu, élément bi dafa dagg, ñu ci jégalu bu baax a baax élément Mouhamed Aliou Ba boobu ci ni mu jeexee. Wax ci fuite gaz bi nga xam te ne dafa am ci benn teen bu nekk ca projet gaz bu Grande Tortue Ahmeyim nga xam te ne Sénégal ak Mauritanie ñoo ko seq. Mu amoon nag fan yi ñu weesu, mbir mi nag juróon tiitaange foofu la ca diwaan ga. Wante nag bu ñu sukkandikoo ci ministre Mauritanie bi ñu dénk wàllu pétrole ak énergie, mbir mi nag BP ni nga xam te ne ñoo yor mbir projet bi daal dinañ koy defar ba lépp jaaxaat na yoon. Leeral yi ak ndaw la ñu toggal ca Mauritanie, Mohamed Diop.
Liggéey bi ñu doon amal ngir fàtt gaz bi doon rëcc yemb na ci jàmm, di kàddu yi jëwrinu Mauritanie gi yor wàllu énergie ak pétrole bi di Mohamed Ould Mohamed Melanine Ould Khaled. Mi ngi xam ne tam ne test yi ñu def yépp ginnaaw liggéey bi wane na ne mbir yi fattu na. Ba sax nee na nataal yi ñu jël 12 ci weeru mars ci géej gi, gis ñu ci lenn lu bokk ci loolu.
Teewut mu ne Marine nationale dina wëyal di saytu bërëb bi. Waa société civile nag ñoom jàpp nañ ni faaw rek ñu def ab jàngat bu xóot ci mbir mi ngir xam dëgg-dëgg njeexital li ci wàllu environnement bi. Di laaj tam ñu jox leen bépp nataal bu leen mën a may ñu jàngatal seen bopp li xew, rawatina xam gaz bi rëcc nu mu toll. Mbir mi nag mu ngi xewoon 19 ci weeru février, ñeelan benn ci teen yi gase gaz bi, bu ñu sukkandikoo ci kilifaay Mauritanie. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Mohamed Diop, bu ñu jógee Nouakchott dellu fii ci Sénégal, dem ba Kër Massar, rawatina ca Jaxaay Parcelles. Foofu nag ñi di artisan yi ñoom nag ñoo mex. Li ko waral moo di ne nee na am na benn pàcc boo xam te ne ñoom ñoo ko moom, waroon fa def zone artisanale. Ñoom nag la SNHLM jël jaay ko. Loolu nag la ñu bëgg kilifa yi daal di ciy wax. Neneen sax dañuy porter plainte ñi di waa SNHLM la rek. Aminata Ba.
Fulaar ak masque di nga ko yittewoo booy dem Nioro Alassane Tall. Commune la boo xam ne ay rang-rang rek a fa nekk te bëri poussière, loolu lay def ñi nga xam ne ñoom ñoo yaru ay oto sax dañuy sonn ci yoon bi.
Ñuy jégalu, Aminata Baax la ñu war a déglu. Aminata Ba jëm nag ci Jaxaay, ñi nga xam te ne ñoo artisan yi fa nekk fas yéene porter plainte SNHLM, ndax day na dafa am béréb boo xam te ne pàcc la bu ñu leen jagleel pour seen liggéey, moom la nag SNHLM jaay. Loolu la ñuy ñaawlu ñoom moo ñu nekk foofu la ca Jaxaay Parcelles. Aminata Ba. Aminata Ba kon daañu ci àndaat ak moom. Laata loolu dañuy wax ci leneen jëm ci wàllum njàng mi ak syndicat bi di SADEF. Ñoom nag li ñu bëgg mooy jëm ci statut décisionnaire yi, nguur gi daal di koy génne jëfe ko ni mu ko defee pour jàngalekat ci nekk ci daara kaw yi ak seen mbirum pension yi. Ñoom waa SADEF tamit bëgg ñu yokku atu à retraité jàngalekat yi, yóbbu ko ci 65. Dañ ciy déglu njiitu SADEF, Mbaye Sarr.
Ginnaaw bu ñu rafetloo signature décret bi nga xam ne moom la président de la République yi def fan yi te mu jagleel ko jàngalekatu supérieur yi, te mu nekkoon une vieille doléance du SAES, ñun de dañ koy rafetlu. Wante aussi ñi ngi wax président de la République tamit mu biral signature ñaari décret yi nga xam ne moom lañ war a jagleel les enseignants décisionnaires, muy le décret 64 347 ak le décret 2006 392. Te fan yële ñu génn, gouvernement du Sénégal addu woon ne dañ koy modifier pour améliorer le statut des enseignants décisionnaires. Bañ ko waxee ba léegi nag, ñun ñi ngi toog di xaar. Décisionnaires yaa ngi ci guddi gu ba setagul. Te li ci doy waar mooy benn benn ci décisionnaires yooyu ñu ngi dugg retraite. Bu ñu duggee retraite, ci la ñuy tàbbi ci ndóol gu nga xam ne mara d'Italie à cause d'une situation sociale pénible. Kon nag loolu moo tax ñu ngi interpeller son excellence monsieur le président de la République mu biral signature ñaari décret yooyu. Ensuite également ñu ngi waxaale le président de la République mu signé décret buy yóbbu âge retraite jàngalekat yi à 65 ans, ndax kat kenn ku ci nekk xam nga ne loolu c'est une donne mondiale, te gouvernement du Sénégal warul des gannaaw ci loolu. Bu loolu passé tamit, lii nga xam ne moom la ñuy wax les lenteurs administratives te mu dëkk di gàllankoor jàngalekat yi, rawatina les enseignants contractuels, ñun ñu ngi koy naqarlu di ko déplorer, ndax kat situation bi tar na tar gu nga xamante ne bii tey nga nekk ci contractualisation muy situation précaire nga nekk ci rek déjà dafa doy. Waxantuma laa nga am acte muy xaar lu ëpp at nekk ci circuit mënta génn, te acte yi nga xam ne génn nañ sax ba ñu yóbbu leen numérotage muy au secrétariat général du gouvernement, nga xam ne numéro ak date kese lañ ci war a def, acte yooyu def foofu 3 weer ak lu topp mënul génn, mënul. Loolu également dafa yéeme.
Mu nekkoon Mbaye Sarr di njiitu SADEF, di genn ci syndicat jàngalekat yi. Dem ba diwaanu Matam, wax nag ci li nga xamante ne mooy liggéey yëfa nguur gi sumb, liggéey yëpp taxaw jamono ji. Noonu moo ne day nguur gi dafa waxoon laata nawet bi di ñëw dineen saafara lépp luy jafe-jafe foofu la ca diwaan ga, waaye ñi nga xamante ne nag ñoo fa nekk gisaguñu dara. Di loo xamante ne ñi bokk ci opposition bi ñoom gi yëkkati ñeen ci kàddu tontu nag jóge ci ñi nga xamante ne ñooy waa Pastef, ne nag liggéey yi taxawul, lépp dina yemb laata nawet bi ñu dëgmal. Ali Bandem Ñang.
Ci ngëm-ngëm ci ñu gën a bëri ci askanu Matam, jàpp ni nguur gu bees gi da leen du mooyu. Suqandikoo ko nag ci taxawandi mbooleem grand projet yi nga xam ne nguuru Sénégal moo ko fi sumba woon, yenn yi sax ci jamonoy Macky Sall. Waa Pastef kon mujj nañoo yëy yàbbi ci mbir mi lay. Kenn ci kàngam Pastef wuyoo ci turu Ibrahima Ba, doon ab cadre ci dëkk bu Ourossogui, dootuñu nangooti ñuy tuumaal seen nguur ci lu teguwul ci benn dëgg.
Daa fekk am na infrastructure yoo xam ni il fallait que càmbar ko, xool est-ce que noonu la, ndax xaalis biñ ci nee lañ ci war a def loolu la jaadu na wala ëpp na wala tuuti. Loolu rek moo tax yenn chantier yi taxaw, mais ñoom ñëpp si peu dinañu dooraat. Boo demoon tey ji ay zone Oréfondé Sayid mu ngi def liggéey bu rafet. Xanaa gars yi du ñu gis 100 hectares yi ñu commencé aménage foofu. Dañoo bëgg Ñëpp dellu si ci mbéy mi, ñu def suñu grande offensive. Loolu mooy suñu mébét, du autosuffisance mais sécurité alimentaire.
Farando président Ousmane Sonko yi nekk ci région bu Matam nekkoon lii kenn defu ko lu dul ñene woon ci régime mu Macky Sall, ñi nga xamante ni ñooy wéy di manipuler askan wi. Loole sax xanaa moo tax ba ñu sàkku ci njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu daal di amal ab tournée nemmeeku ci région bu Matam.
Léegi nag ñoo soxla njiitu réew mi, le président de la République, mu ñëw fii en visite officielle, mu nemmeeku le Fouta, gisante ak population yi, mu gis vrai waa Fouta, ñu xam lan mooy Fouta, waa Fouta xam leen ñoom tamit, jàppaleen, téye leen 12 loxo. Loolu mooy suñu mébét, loolu la ñu bëgg. Waa Fouta xam ñu ngi ci biir ci xol projet bi. Lu Wolof Njaay di wax rek, saay saay waxul dëgg waaye yàq na xel. Bon, am ñoo xam ne ñu ngi tëb di dal instant bi. Ñun chaque par jour ni ñuy recevoir ci nit, kenn mënu la wax ñaatal ñoo xam ne dañuy ñëw di adhérer ci projet bi. Bu naam sax bokkuñu Pastef, mais dañoo bëgg projet bi, adhéré ci, liggéey ci sax.
Mu mel ni kon bokk na ci kàddu yi, réaction yu njëkk mu tukkee ci rangu Pastef yi fare ci région bu Matam ci coow li nga xamante ni ñeel na considération yu ñu gën a bëri ci Matam amee ci nguur gu bees gi. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang, ñu ngi ko doon wax sànq, ñi ñaxtu artisan ya nekk ca Jaxaay Parcelles ca Kër Massar, ñoom nee nañu seen suuf boo xam te ne ñoom fa la ñu war a sancu ngir liggéey, moom la SNHLM jaay di loo xam te ne moom la ñuy naqarnu. Aminata Baax.
Bile réserve foncière bu 3500 mètres carrés waroon nag nekk marché artisanal, ñu daal di koy dagg ba pare def ko ay dëkkuwaay. Artisan yi nekk ci commune bu Jaxaay Parcelles Assainies mer ba futu di tuuma nag SNHLM daal di jaay ci anam bu jaaru yoon seeni parcelle. Boubacar Traoré nekk njiital artisan ak commerçant ci commune bu Jaxaay.
Fii nii dañ ko jagleel artisan yi nga xamante ñoo nekk commune de Jaxaay ak département de Kër Massar. Yii ñëpp xam ngeen ne de temps en temps artisan yi dañuy occuper mbedd yi, di occuper tali yi. La SNHLM bi ñuy def lotissement bi unité 10 bi, mu dagg zone bi def ko zone artisanale. La preuve en est que équipement boo seen day am poste courant. Léegi nag bi ñu defee enquête, ñu yëgal nañu la SNHLM moo ko jaay. Ñu ne nag équipement kenn du ko jaay parce que équipement population bee ko moom.
Artisan yi nekk ci Jaxaay fas yéene nag yóbbu SNHLM ci kanamu yoon.
Suñu collectif bi ñoo ngi waxtaan pour engager benn avocat pour ñu porter plainte SNHLM. Équipement kenn waru ko jaay, te comme SNHLM dafa jaay suñu équipement bi, dinañ ko porter plainte, jël suñu dossier yi jox ko avocat yi.
Yile acteur bu secteur informel bi fas yéene wu ñoo nag yem fii, ñuy woo nag autorité yi ñu daal di joyante li ñu jàppee jaay doole.
Ñun nag ñu interpellé son excellence le président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko, di ko wax ni problème mu foncier moom ñun ñoo ci gën a souffrir, ñun artisans yi. Fu ñu nekk ñu déguerpir ñu, luñ ñu jox ñu jaay ko. Donc daal ñu ngi leen ci woo, di leen tàllal suñuy loxo, di woo nag suñu maire encore une fois, di ko wax ni ko waa ji nga xam ne am na fu sañ-sañu taxaw, dañu bëgg a xam ndax système bi fi nekkoon moo fi jóge wala moo fi nekkaat ba tey.
Tabax ab village artisanal, ab centre de formation professionnelle bu ñuy jagleel artisan yi nekk ci département bu Kër Massar, nekk nag càkkutéef yi les artisan bu commune bu Jaxaay Parcelles Assainies ci suufu zone artisanale bi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Aminata Ba. Dañuy dem ba Nioro Alassane Tall nekk ca diwaanu Fatick. Foofu nag askan wala ñuy jooy mooy ruqe ndax amul ni tali yu nu mën a jaar, tax ñuy sàkku ci kilifa yi ñu dimbali leen ci. Aminata Goudiaby.
Fulaar ak masque di nga ko yittewoo booy dem Nioro Alassane Tall. Commune la boo xam ne ay rang-rang rek a fa nekk te bëri poussière loolu lay def. Ñi nga xam ne ñoom ñoo yaru ay oto sax dañuy sonn ci yoon bi. Moussa Fall moom village Ndourène la dëkk.
Benn 1 mètre goudron amul ci commune Ñëw bi lii la ñuy daj, benn yoon amul.
Ñëw bi nii la méttee.
Boo génnee àll bi yëpp xur la. Fan yi yëpp ñu ngi ci doon kaas, man maa ngi def ay vidéo, maa ngi ko dugal suñu xur bi. Ndox maa ngi fa, jësit yeeg yëpp a ngi fa, gune yee xale yi yëpp fa la ñuy jaar noor ak nawet. Bu ñu mën a jàppale si yoon bi mu jàppale ñu. 1 kilomètre goudron bu ñuul amul ci commune de Nioro Alassane Tall ba mu daj.
Nioro Alassane Tall commune bu bokk ci arrondissement bu Toubacouta, am na 63 village ak 9 amoo. Nee ñu nag ñàkkum yoon moom moo tax fi mu ne seen déplacement ñoom dafa metti, te nee ñu nag bu nawet jotee lay gën a tar.
Am nañu ay rang su am rang, mais rang bi normal. Dëkk béykat lañu, amuñu doole, amuñu dara. Yaakaar rek lañu am ci commune, ci gouvernement bi mu dimbali ñu rek.
Yoon bi moom ba nawet bi moom dafay yàqu, kenn du mën a jàll.
Luuma bi gën a mag daanaka ci région bu Fatick, ci commune bu Nioro Alassane Tall la nekk, ci village bu Touba Mouride. Semaine bu jot ay toni toni produits agricoles lañ fay jaay ak itam ak jur. Moo tax nag ñu yittewoo ay yoon yu baax. Ousmane Bousso moom mooy chef de village bu Touba Mouride.
C'est la mooy dëkk bi gën a màggee fii, amul benn yoon commune bi. Mais dama ne fii amul benn route bitumée. Marché hebdomadaire Touba Mouride date de 1983, 83 ba léegi Nañuy def marché Touba Mouride, amul benn infrastructure routière bu fa nekk boo xamante ni dañuy permettre bu nawetee ñu mën a écouler suñu denrée de première nécessité.
Ay rang-rang yu bëri defar nañ ko ci commune bu Nioro Alassane. Ña fa dëkk nag ne bëggatuñu ko, ndaxte yu ci bëri ci ñooñ yàqu na. Moo tax nag ñu ni fi mu ne faaw ñu tabaxal leen yoon yu mucc ayib yoo xam ni moom moo leen di yokk koom-koom. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, 15 minute tegu ci une heure ca Sum Sokone ak Jaxaw si nekk foofu ca Fatick.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wax ci leneen di directeur général bu bees bu budget, mi ngi tudd Massamba Dieng, dëkk ca Ngexoox. Moom nag moo wutu kii di Abdou Diouf, ndam si Yàlla Abdou Diouf, nga xam te ne ajjuma ni tey la génnoon àdduna. Ñoom ñaar sax jot nañu liggéey foofule ca comptabilité publique ak trésor. Moom Massamba Dieng nekk inspecteur du trésor, waaye ne woon magistrat ca Cour des comptes. Nataalam ak Anna.
Mu ngi am taxawaay bu digga doom, teint noir, am 40 at ak lu teg. Massamba Dieng am loolu taxawaayu jeune cadre dynamique. Bu mu amee brevet cycle B bu École nationale d'administration atum 2003, ci la patron budget bu bees bi tàmbalee ci biir administration sénégalaise bi. Lépp a ngi door weeru janvier atum 2004 ca Direction des collectivités locales. Gannaaw 4 at de service, Massamba Dieng wutali ministère des Finances et du Budget. Daanaka ci 21 at yi nga xam ne liggéey na ko ci biir administration bi ba fu ñu toll nii, lu ci ëpp de 13 at ci biir ministère boobee lay doon, jaarale ko ci ay direction yu wute yu ci mel ni Direction de l'appui au secteur privé diggante janvier 2008 jàpp mars 2012, newoon chef de la division des études statistiques et du suivi. Mars 2014 ba avril 2021, ak diplôme bu bees bu ENA option trésor, ñu daal di ko affecté ca Direction générale de la comptabilité publique et du Trésor. Diirug 7 at nekk na fa adjoint à la trésorerie régionale de Kaolack, chef du bureau des études et de la prévision, waaye it chef de la division des études économiques et des statistiques. Gannaaw ab concours nag la doomu Ngeexoox bile ci département bu Mbour daal di wutali Cour des comptes, toog fa comme magistrat conseiller. Daanaka Massamba Dieng bokk na ci ñi signé rapport Cour des comptes bi soxal suñu finance publique yi te jur coow lool. Daanaka benn pàcc ci opinion publique bi dafa am xel ñaar ci nomination ci boppu Direction générale du budget, waaye nag ay mbokkam dañoo jël défense am, donte ne atum 2014 meeru Ngexoox dëggaloon na ko ca mairie gox ba en tant que conseiller municipal, waaye moom laalewul ak politique. Daanaka dafa mujjee tekki ndombal tànkam atum 2021 gannaaw bi mu réussir ci concours magistrat yi.
Anna Rocha. Des ci wàllum koom ba léegi ak campagne njaayum gerte bi. Directeur général bu Sonacos di door ak tournée ci biir réew mi ca Médina Yoro Foulah nag, ci foofu ca diwaanu Kolda. Moom xam le ne foofu daañu fa taxawal benn centre boo xam te ne day gën a yombalal baykat yi seen liggéey, ndax foofu la ñuy yóbbu seen gerte yi, dootu soxnati dem ba ca fa ñuy jaayee fa Sonacos nekk. Abdoulaye Diallo.
Mu doon département bu ëppale ci wàllu mbéyum gerte. Médina Yoro Foulah moo dalal directeur général bu Sonacos ca tournée bi mu doon amal fii ci diwaanu Kolda ngir yombalal leen seeni njaayum gerte. Direction Sonacos bi dafa fas yéene samp ab hangar bu Sonacos fi ñuy dajale seeni gerte gi.
Sonacos ñëw Médina Yoro Foulah, yaakaar naa ne lu jaadu la, ndax boo xoolee tey, Médina Yoro Foulah bokk na ci dëkk yi nga xamante ne ni ñoo ëpp lu ñuy bay gerte ci Sénégal. Am na ñuy wax sax ni moom mooy bassin arachidier bu bees bi. Kon loolu, Sonacos bu amul gerte, Sonacos doo mën a liggéey. Loolu tax na ba ñu xam ni comme fii la gerte gi gën a bare di jóge, Sonacos daal di ñëw fekk si gerte gi fi mu nekk, fekk si baykat yi fi ñu nekk. Waaw, Sonacos li mu bëgg mooy ñëw Médina Yoro Foulah, ubbi fa centre, maanaam fa nga béréb loo nga xamante ne nii dañ fiy jënd gerte. Ko defee ñu yombalal baykatu Médina Yoro Foulah yëpp seen jaayum gerte, dootul jar ñu naan dañuy dem Gambie wala dañuy dem feneen di ko.
Boobu centre war naa mën a tax ñu xolli gerte googee sur place te mu amal ay xëy pour ndaw yu gox ba.
Buñ ko defee itam, en même temps centre bi ñuy ubbi, ay doomu Médina Yoro Foulah ñoo fiy liggéey. Donc ñoo ngi yaakaar ni ci at mu njëkk mi mën nañoo créer lu toll ci 250 wala 300 emploi. Su ko defee loolu ay emploi direct lay nekk, wante dina am tamit emploi direct bu nekk dafay jur.
Ñaar ba ñetti emploi indirect. Su ko defee lu suqali koom-koomu diiwaan bi la. Loolu dafay jàppale itam ñi nga xam ñoom ñoo fi dëkk. Waaye ñun liñ ci gën a ciblé moom mooy ndaw ñi ak jigéen ñi, pour fexe ba wutal leen xëy bu ñu ñëwee daal di ñëw pour liggéey si fii. Bokk na itam ci loo nga xamante ni dafay doxal li nga xam moom mooy industrie, parce que xëy na Médina Yoro Foulah amul ay industrie yu mag.
Premier centre de réception bu Kolda bi féete ca zone Dioulacolon ci campagne ren ji, ñetti hangar la ñu feesal gerte fu lu ëpp 22,000 tonu gerte ñu ngi fay tëdd. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo dellu si fii ci Ndakaaru, wax ci ndaje bi nga xamante ne Assemblée nationale ñu ngi koy amal jamono ji di plénière, mu jëm nag ci taxawal commission ad hoc buy saytu mbirum muri malaanu kiirlaay député bu Moustapha Diop, moom maire Louga, ñu koy tudd ci mbirum Tabaski Ngom. Moom inspectrice du trésor boobu nekk kaso, ñu koy toppee di koy jinne dafa luubal lu toll ci 700 millions ci sunu xaalis. Mbind mi pour pèlerinage catholique yi, maanaam aj gi catholique yi di amal, daañu ko tàmbali 24 ci weeru mars bi, maanaam 24 mars. Ren nag prix bi mi ngi toll ci 3 millions ak genn wàll, 3 millions 500 mille. Moom la nag ñi bëgg a dem war a joxe. Kuréel gi teewoo aj gi nag ne dañu yóbbu ren lu toll ci 450 nit ñu bëgg a aji. Aj googu nag nar a am 22 août ba 11 septembre.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Boubacar Dieng. Boubacar, ñu ngi lay ñëw.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Lu jëm ci wàllum suqali Afrique, croissance bi, PIB mi ngi njot ne daal dina jëm kaw, dina yéeg bu baax at mi ak naka noonu tam déwén, atum 2026.
Lu ni mel moo jógee si saytu nga xam ne nag commission kuréelu mbootaay xeet yi nga xam ne nag mooy àddu si wàllum koom def na ko aju woog sunu continent di Afrique. Bu ñu sukkandikoo si rapport boobu le, PIB bu continent bi dina jóge si atum 2025 si li nga xam ne moo di 3.8 si téeméer boo jël, jëm nag 4 ak 1 si téeméer boo jël si atum 2026. Ñu ànd si leeral yi ak Fama Dione.
Ñu amaloon ko ci 52eelu session conférence des ministres africains des finances, de la planification et du développement économique. Ci la ñu siiwalee kon document bi mu doon am ci Addis Abeba, capitale bu Éthiopie. Bu ñu sukkandikoo ci Commission des Nations unies pour l'Afrique, faw suñu économie yi daal di gën a taxaw. Taux de croissance yi dafa néew loolu ngir mën a soxal ab développement ci continent bi. Rapport bi nee nit Afrique moo war a nekk ñaareelu région ci àdduna wërngal képp bi nga xamante ni croissance war na cee gën a gaaw, ndaxte pression yu ci bëri da ciy wàññeeku. Naam sax ndóol gi Afrique ndóol wàññeeku na, terewul ba léegi nag ñi ngi amee jafe-jafe. Changement climatique nekk na it ab menace ci jéego yi nga xamante ni waa Afrique ñu ngi koy dem jëm ci wàllub développement. Bu ñu sukkandikoo ci rapport bi, yokkuteeg température yi dina am impact boo xamante ni du baax ci wàllum mbay mi. Dina tax nag ba li nga xamante ni moo di wàllum lekk bi bay dundee di doon lu jafe ci continent bu Afrique.
Fama John, Boubacar, dañuy wéy wax ci lan leneen da mel ni kayit yaa ma réer.
Li ñuy waxtaanee mooy soldaaru yi nga xam ne nag yu Afrique centrale australe sax, yoo xam ne nag boo moytuwul nañ jóge ci République démocratique du Congo. Foofu le xam nga ko, El Hadj Ndiogou Diène, waa M23 ñoo nangoo gumay dëkk yu bari. Waaye nag bu ñu sukkandikoo suñu natango yu Africa News, boo moytuwul soldaar yooyu nag nañ jóge République démocratique du Congo. Ñoom nag li lañ daal di xam ne te bu ñu sukkandikoo ba tey si ñoom ñooñu le, décision bi ñu ngi ko jël démb gannaaw ab réunion boo xam ne ñu ngi ko doon amal jaarale ko si xarala yu yees yi. Si boobule jamono waxtaan mu ngi waaj am diggante République démocratique du Congo ak way fippu yi di M23. Waaye nag si RDC, benn kuréel boo xam ne nag dafa bokk ci société civile, li ñuy ñaawlu mooy anam bi nga xam ne nag ñu ngi def waxtaan yooyu le, ndaxte dañoo jàpp ni bu si seen dëkk boobule bokkee dafay wane ni dañoo yaafuus wala sax néew doole si jàmmaarloo nga xam ne dañ koy amal seen digg ak ñi nga xam ne nag ñoo di waa M23 nekk foofu la ci République démocratique du Congo. Ñu jóge fa waxtaane mbirum ñi nga xam ne nag ñoo di waa Israël ak Hamas. États-Unis ak Israël nag liñ bëgg moo di daal jële ay nit ci bande de Gaza andi leen ci ay réew yu nekk Afrique. Jot nañoo waxtaan ak sax ñu si mel ni réewum Soudan ak ñi nga xam ne ñoo di Somalie wala sax Somaliland. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar ba tey, plan bi Donald Trump am di njiitum réewum Amérique, waa Soudan ànduñu si. Ñoom dañoo jàpp ni duñu nangu kenn di jógee bande de Gaza ngir ñëw si Soudan foofu lay def di fa dëkk. Ñeneen ñoo xam ne tamit bañ nañ lu ni mel moo di waa Somalie. Ñoom nag dañoo gis ni.
Kenn warul jóge sa suuf di dem fekki beneen suuf, ndaxte fi nga nekk moom nga moom, waruñu la faa jële di la yóbbu feneen. Waaye nag jamono jile bët yëpp ñu ngi tegu si Somaliland, nga xam ni nag kuréelu mbootaay xeet yi wala sax si communauté internationale bi reconnaître wuñ ko. Waaye nag li am ba des moo di nguur gi dañoo jàpp ni foofule war nañ faa mën a yóbbu 2 million nit yi ñuy jëlee bande de Gaza ngir daal di leen fay samp. Diir googu nag réewum États-Unis tabaxaat fi nga xam ne nag moo di bande de Gaza ngir ay opération immobilière. Te itam waa Somaliland ñoom jamono jile, bu ñu sukkandikoo si ay xibaar, jot nañoo amal ay waxtaan ak waa États-Unis ak Israël. Waaye nag amul dara leer loo xam ne nag jóge na si waxtaan yooyu le, ndax dañuy nangu ñu yóbbu fa ñuy jóge bande de Gaza am déet. El Hadj Ndiogou Diène.
Jërëjëf Boubacar.
RFM Sport.
Yegg si kon léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Soda Thiam. Soxna Soda, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Hadj Ndiogou Diène.
Football lañ koy tàmbalee ak 18e journée bu Ligue 1 ak Ligue 2 ci njeextalu ay bés bi.
Mi ngi noonu, niki suba nag lañ koy daal di tàmbali ak Walidane mi nga xamante ni dina dalal US Gorée fële ca stade Lat Dior bu Thiès bu 5 waxtu ci ngoon jotee. Dakar Sacré-Cœur moom it di dalal kii di Teungueth Football Club bu 16h30 jotee ca stade municipal bu Yoff. Loolee nag daañ ko wéyal niki dimanche gi ak Génération Foot mi laale Casa Sports, AS Pikine AGEL, Jaraaf Linguère, Sonacos Wakam. Ci altine gi nag nañ koy ndar kàpp ak Jamono Fatick mi dajeek Oslo, HLM di am Guédiawaye. Di fàttali rek ni ci Ligue 1 bi US Gorée moom moo féete kaw ak 32, topp ci Jaraaf ak Walidane mi nga xamante ni dañoo tolloo, ku ci nekk 30 poñ nga daal di am ci mbaba ndada ci classement ci tableau bi nag. Ci suuf kii di El Hadj, kii di HLM Dakar ak Jamono Fatick ñoom ñoo fa daal di nekk. Ci wàllum Ligue 2, ni ki suba tamit dañuy amal li nga xamante ni moo di 18e journée bi. CNEPS di dalal NGB ca stade Maniang Soumaré bu 16h30 jotee. AS Douane AS Saloum lay doon ca stade Diagali Bagayoko. SMI FC di am kii di AS Bambey ca stade Aline Sitoé Diatta. ASC Cambérène di dajeek Thiès FC ca stade municipal bu Parcelles Assainies. Ni ki dimanche ñu woyal ko Jàmbaar di dajeek Duc, AS Kaffrine Amitié, Ndiambour Étoile Lusitana. Ñu ndar kàpp ko fukki ci lundi gi, altine gi maanaam, ci RS Yoff ak Stade de Mbour. Foofee tamit ñu jàpp ne SMI FC moom moo féete kaw ak 34, Stade de Mbour topp ci am 32, AS Douane nekk ci ñetteelu place bi ak 31. Ndiambour bu Louga ak RS Yoff nag ñoom ñoo daal di féete suuf. Haj Ndiogu, di wax rek ni que ni waa Ligue Pro dinañu daal di amal ab trêve, maanaam dakkal li nga xamante ni moom moo di championnat bi bu ñu demee nag ba amal jongante yi war a am niki altine 17 ci weeru mars gi. Ñu fas yéene ko tàmbaliwaat nag ci 5 jàpp 7 fan ci weeru avril gi ñu jëm.
Wax léegi lu soxal wàllum beach soccer, football tefes ak capitaine suñu gaynde yi Alseyni Ndiaye, ñu ràññee ko nekk def ko léegi ambassadeur ngir suqali beach soccer ci àdduna bi.
Moom Alseyni Ndiaye ak 184 sélection yi nga xamante ni am na ko ak équipe nationale, daal ci am 8 trophée CAN beach soccer, naka noonu 7 titre meilleur gardien. Moom nag daal dinay dugg ci élite bi nga xamante ni, comme ni nga ko waxee, ñoom ñoo fas yéene suqali li nga xamante ni moom moo di beach soccer ci àdduna wërngal këpp. Loolee nag di loo xamante ni ànd na ceeg mbégte moom capitaine gaynde yi nga xamante ni jot nañ ko depuis Maroc fa ñu nekk di waajal mondial bi.
Mission la boo xamante ne nii, incha Allah, ñaan nañ Yàlla accomplir.